Que parce que lu jëm ci wàllu yoon, am na ci ay mbir yoo xam ne nit ñi dañ koy sàggane, waaye lu jar a xam la.
Dëgg la.
Waaye bala ñuy dugg ci ponk yooyu, bëggoon naa ñu ñëwaat tous. Xam nga woon sax buñ toogee rek damay ñëw ci mbiru Aziz Dabala. Fan lay fi toll? Moom dañ koy suivre par ndànk-ndànk rek, parce que semaine bi maa ngi seen ay nit di wax ci Nabou. Ñi naan génn réew mi, ñi naan dañ koy jàppaat, maanaam ku ne di chronique. Moo tax man yooyu bu ma rombee lire titre rek du ma sax xool, ndax dama lay xaar nga ñëw. Ndax kenn doy ma, man yaa ma doy.
Dëgg la.
Am naa ci droit wala aw ma ci droit?
Am nga ci plein droit.
Kon jeex na.
Waaw.
Gars yi, bu leen mer nag, da ngeen maa doy rek, mais bu leen mer, dégg nga, aay ngeen trop, mais doy leen ma. Ndiaye, fu yëf yi toll?
Waaw, xam nga ndeysaan, boo gisee depuis le début, man saa yu ma ciy wax rek procédure lay wax, mais du ma nangu dugg ci fee. Mais li ma la ci mën a xamal mooy mbirum Aziz deew Aziz Dabala bi, bëri na lu ñuy wax ci penc mi, ci mbedd mi, ci réseaux sociaux yi, dara du ci dëgg. Waaw, ay temps nag bu ma daan wax nag, ñu bëri lu ne daan naa ko dégg nag. Mais yaakaar naa ni fee commencé nañ ko démontrer.
Effectivement.
Bëri na ay lépp lu bëree bëree bëri lu ñuy wax ci dossier bi, dara du ci dëgg. En tout cas nekkul ci dossier bi. Man dama doon waxtaan ak benn kilifa bu jegee yëf yi, bu jegee yëf defi dossier bi, mu ne ma: mais man bu may suivre réseaux sociaux yi ak mbedd mi, maanaam gars yi li ñuy wax ak man dossier bii ma tiim nii, est-ce que benn la? Tellement que sos yi ci am dafa bari.
Maanaam gars yi dañoo créer seen dossier bopp.
Waaw, fee yi mënaguma cee sori parce que dossier bi dafa nekk ci enquête, mais lenn képp laa la mën wax pour résumer lépp, mooy dossier bi, bu dossier bi daj, enquête bi nga xam ne DIC jox na ko, def na ko ba jébbal ko yoon, amul lenn, benn tuuma, benn preuve, benn indice buy taxal Nabou Leye. Ci gàttal loolu laa la ci mën a tegal.
Loolu de leer. Loolu
Te bu weesoo Nabou Leye, bu mu leen bett mu am ñeneen ñu ñu setalaat ci yëf.
Ñu nu bàyyi.
Waaw, te man loolu damaa gëm ni jàpp ni dina am ñeneen ñu ñu ci setalaat. Waaw, loolu moom nañ ko sóoraat ci jamono yi di ñëw.
Loolu leer na.
Waaw, Nabou Leye est totalement innocente. Loolu moom amul lenn lu koy taxal ci kii bi, maanaam jàpp bi sax warul woon. Jàpp bi bu doon bu yëfi tegoon ci yoon, jàpp bi sax warul woon, tëdd kaso bi warul woon.
Mais kon lan moo tax ñu jàpp ko?
Waaw, mais xam nga dossier,
Ay set est dafa waaw, calme
Wala tension bi lañu bëggoon a wàññi?
waaw, comme yëf mi ngi doon soog a ñëw ak noonu, mais normalement jàpp bi sax warul woon.
artère yi. Waaw.
Am na ñeneen tam ñu ñu jàpp dugaleen ci dossier bi, seen yoon nekku ci.
Mais waaw, mais lii c'est grave.
Dinañ ci setal ñeneen, loolu moom c'est une certitude mathématique. Dina am ñeneen ñoo xamante ne moom seen setal, ñu setal leen moom mënta ñàkk ci yëf yi.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax wax yi di am solo? Parce que jigéen la, xaritu waa ji la woon, li ko ci dal métti na.
Waaw, ñu jege yoo
Ñuy wax lii day baax nit ñi, population bi accepté waat ko.
di ko xam.
Yaa ngi dégg, accepté ko, xam ne c'était une erreur, mu wéyal carrière am, wéyal kiyam, parce que am na doom, xam nga, am na njaboot, am na yëpp. Man boo takkee rek laa dul mun a waxal dara, mais boo setee moom, wax dëgg Yàlla, man damay bëgg nit ñi jëlaat la, jàppale la, nga suqali ko waat dem. Moo tax wax yi daf ci am solo.
Ça va être difficile mu denc ci bopp Sénégalais
Voilà, ça va être très difficile nag.
Waaw, et puis waaw, xam nga moo tax yéen xam ngeen ne man maa fi dàq critiquer justice.
dafa doy waar.
Man li ma leen di critiquer moo ëpp li ma leen di tagg.
Si si, li ngay ànd ak ñoom
Bu amoon jalgati ci bàyyi bi ñu ko bàyyi, maa njëkk a toog fii di ko dénoncer.
teguñu ko fenn.
Ok.
Justice dafa am nu mu doon doxee ci nguuru Macky Sall dafi weesu, mais dafa am su wax dëgg Yàlla justice mi su doxee na mi ngi soppeeku.
Ok.
Ok.
Te Nabou Leye loolu na ko sante nguur gi fi ne ci soppi bi ñu jubbanti justice pour que muy doxee ci neneen.
Bu bees bi.
Parce que yeneen nguur yi fi weesu, lu ñu seetlu woon mooy ay innocent yoo xam ne dañ lay taqal par force, jëm laa wutal ay preuve, taqal la ci yëf yi.
Waaw, c'est ça.
Mais au moins bii nii ci cas bii nii commencé nañ jubbanti lu baree bare bare, naam am na lu des nag, mais am na lu bare bare loo xam ne kii. Donc man dama lay confirmer ni jàpp bi ñu jàppoon Nabou Leye warul woon, ndax amul lenn lu koy tuumaal ci biir dossier bi.
Teguñu ko fenn.
Ci dossier bi.
Beneen mbir bi si topp tamit, man comprendre ma ko en fait, parce que boo xoolee ñi nga xamante ne ñi ngi ñaawlu bàyyi bi ñu ko bàyyi, Nabou Leye setalaguñ ko. Buñ ne suba la atte bi, day ñëw taxaw ñu atte ko.
Ok.
Ñaareel bi mooy am na ñeneen ñu des ci kaso bi. Wala léegi ñan moo tax ñoom ñëpp ñu focus ci Nabou Leye ne kut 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 doomu jaamu ji moom na dugg ci kaso bi rek? Lan moo tax? Man loolu laa comprendre ci ñoom en fait. Lan moo tax ñëpp def focus ci ñi koy ñi ñaawlu bàyyi ñu ko bàyyi? Lan moo tax ñoom ñëpp ñu def focus ne Nabou Leye moom na des kaso rek, alors que bu weesoo moom am na yeneen juróom benn nit yu nekk ci kaso bi? Doomu jaamu ji dinañ ko may jàmm.
Ah, li nga wax nii de dafa leer. Lii moom dafa leer nañ. Man de wax dëgg Yàlla, bu ci setee sans wax dëgg Yàlla dina doon lu rafet quoi. Man diggante ba laay xool. Seen diggante, diggante ñaari famille, diggante tey ki dëddu ak ki fi nekk tey, man diggante yooyu laay xool. Moo tax damay bëgg mu doon loo xam ne da ciy set wecc. Su ko defee diggante boobu gën a rafet, moom mu mun a nag jooy dëjëm, parce que jooyagul dëjëm. Te c'est sûr que ne dina ko jooy, parce que fi mu yeggoon nag fi, waaw, fi mu yeggoon nag waa ji la quoi.
Xaritam la.
Waaw, et puis beneen bi ci topp, benn firnde rek laa lay jox bu lay won ni ñi nekk ci mbedd mi di ko tuumaal teguñ ko fenn. Am na ci ñu ci bëri fan lañ ko teg mooy non non non, parce que ba yëf yi amee ba mu ñëwee dafa ànd ak sang-froid dal. Mais am nañ nit yoo xam ne Yàlla moo leen bind loolu, mënuñu jooy nit ku dee.
Waaw, ça c'est vrai, loolu am na, ça existe, ça existe.
Man ci ñooñu laa bokk. Man ba man gënee nekk xale, avant sax may dugg école, fekkee naa sama maam bu góor Mu faatu faatu bu métti parce que dafa toog ci buntu kër gi teg plianam, car rapide fekk ko fa tañ ci dënd bi, ci mur bi, dënd bi toj.
Allahu akbar.
Kër gi ñëpp daanu di jooy, mais toq rangoñ génnul si man. Donc man dama bokk ci ñooñu nga xam ne mënuñoo jooy nit ku dee.
Ci ñooñu, waaw. Waaw, dafa am ñu mel noonu. Dinañ ko jooy, mais duñ ko jooy nii, c'est-à-dire jooy xol lañ koy jooy.
Dafa am nag ci ay nit. Voilà. Donc léegi bu dee yow da ngaa bëgg a basé wu ci loolu pour taxal nit ne diw bi ci liggéey bi, da ngay def erreur, da ngay juum.
Loolu dafay am.
Parmi tant d'autres ak yeneen ak yeneen. Ma ne la la nit ñi di wax ci mbedd mi ak li ne ci dossier bi, c'est diamétralement opposé. Ñi ko bàyyi, ñi ko libéré, muy juge bi ko libéré, procureur d'accord ci, ñoo la gën a xam. Nga yaakaar ni justice bi ni mu soppeekoo ne ak jubal jub jubal bi, bu la leeroon ne am na ay tuuma yu tegu ci Nabou Leye, dinañ ko ñemee bàyyi mu génn.
Li fa li xew. Déedéet.
Bàyyiwuñ ko ci bàyyi yaa ma neex de.
Loolu de dëgg la moom.
Amul lenn lu koy taxal ci dossier bi. Te dina am ñeneen tam ñu ñu si loolu moom nañ ko sóor.
Waaw, yow kay chaque jour nga wax ma ko.
Yow depuis le début ah yaa ko doon wax.
Te njëlbeen ba sax waxoon na ma ne yëf yi yuuxu dina jibee fuñ ko foogewul.
Non, wax na ko fii sax.
Waaw, yàgg na ko fee wax.
Liñ ciy wax ci biti yëpp dara du ci dëgg, dara du ci dëgg, lu ci bëree bëri bëri dara du ci dëgg.
Rawal rawal. Alors kon donc loolu leer na moom. Alxamis bu jot moom foog ma jox la ko nga ndekkee ko.
Lan moo tax ñoom ñëpp ñu focus ci Nabou Leye ne kut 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 doomu jaamu ji moom na dugg ci kaso bi rek? Lan moo tax? Man loolu laa comprendre ci ñoom en fait. Lan moo tax ñëpp def focus ci ñi koy ñi ñaawlu bàyyi ñu ko bàyyi? Lan moo tax ñoom ñëpp ñu def focus ne Nabou Leye moom na des kaso rek, alors que bu weesoo moom am na yeneen juróom benn nit yu nekk ci kaso bi? Doomu jaamu ji dinañ ko may jàmm.
Ah, li nga wax nii de dafa leer. Lii moom dafa leer nañ. Man de wax dëgg Yàlla bu ci setee sans wax dëgg Yàlla dina doon lu rafet quoi. Man diggante ba laay xool. Seen diggante, diggante ñaari famille, diggante tey ki dëddu ak ki fi nekk tey, man diggante yooyu laay xool. Moo tax damay bëgg mu doon loo xam ne da ciy set wecc. Su ko defee diggante boobu gën a rafet, moom mu mun a nag jooy dëjëm, parce que jooyagul dëjëm. Te c'est sûr que ne dina ko jooy parce que fi mu yeggoon nag fi, waaw, fi mu yeggoon nag waa ji la quoi.
Xaritam la.
Et puis beneen bi ci topp, benn firnde rek laa lay jox bu lay won ni ñi nekk ci mbedd mi di ko tuumaal teguñ ko fenn. Am na ci ñu ci bëri fan lañ ko teg mooy non non non, parce que ba yëf yi amee ba mu ñëwee dafa ànd ak sang-froid dal. Mais am nañ nit yoo xam ne Yàlla moo leen bind noonu, mënuñu jooy nit ku dee.
Waaw, ça c'est vrai, loolu am na, ça existe, ça existe.
Man ci ñooñu laa bokk. Man ba man gënee nekk xale, avant sax may dugg école, fekkee naa sama maam bu góor mu faatu faatu bu métti parce que dafa toog ci buntu kër gi teg plianam, car rapide fekk ko fa tañ ci dënd bi, ci mur bi, dënd bi toj.
Allahu akbar.
Kër gi ñëpp daanu di jooy, mais toq rangoñ génnul si man. Donc man dama bokk ci ñooñu nga xam ne mënuñoo jooy nit ku dee.
Ci ñooñu, waaw, dafa am ñu mel noonu. Dinañ ko jooy, mais duñ ko jooy nii, c'est-à-dire jooy xol lañ koy jooy.
Dafa am nag ci ay nit. Voilà. Donc léegi bu dee yow da ngaa bëgg a basé wu ci loolu pour taxal nit ne diw bi ci liggéey bi, da ngay def erreur, da ngay juum.
Loolu dafay am.
Parmi tant d'autres ak yeneen ak yeneen. Ma ne la la nit ñi di wax ci mbedd mi ak li ne ci dossier bi, c'est diamétralement opposé. Ñi ko bàyyi, ñi ko libéré, muy juge bi ko libéré, procureur d'accord ci, ñoo la gën a xam. Nga yaakaar ni justice bi ni mu soppeekoo ne ak jubal jub jubal bi, bu la leeroon ne am na ay tuuma yu tegu ci Nabou Leye, dinañ ko ñemee bàyyi mu génn.
Li fa li xew. Déedéet.
Bàyyiwuñ ko ci bàyyi yaa ma neex de.
Loolu de dëgg la moom.
Amul lenn lu koy taxal ci dossier bi. Te dina am ñeneen tam ñu ñu si loolu moom nañ ko sóor.
Waaw, yow kay chaque jour nga wax ma ko.
Yow depuis le début ah yaa ko doon wax.
Te njëlbeen ba sax waxoon na ma ne yëf yi yuuxu dina jibee fuñ ko foogewul.
Non, wax na ko fii sax.
Waaw, yàgg na ko fee wax.
Liñ ciy wax ci biti yëpp dara du ci dëgg, dara du ci dëgg, lu ci bëree bëri bëri dara du ci dëgg.
Rawal rawal. Alors kon donc loolu leer na moom. Alxamis bu jot moom foog ma jox la ko nga ndekkee ko dossier boobu, parce que dossier la boo xam ne dañ koy topp ci ndànk ndànk, mais ñun dañ koy bëgg a topp ci logique. Ah, dañ bëgg a topp wax nii rek pour wax aajo ko, mais ñu wax luñ ci xam dafay nekk loo xam ne lu am solo la. Njaay, mu mel ni tey jii da nga ñëw ak ñun ci ay mbir yoo xam ne doomu aadama yi war nañ ko mun a xam, mu nekk ci wàllu yoon te dañ ko soofantal te lu am njëriñ la.
Waaw. Waaw, ci jotaay bi weesu maa ngi ko doon junj. Donc tey jii ne dama tànn 10 délits yoo xamante ne loo mbir yoo xam ne loi da koy traité, amaana sax ñu bëri si nit ñi dañ koo umpale. Donc 10 yooyu dama koy listé, su ko defee nag après ñu koy jël benn par benn. Bi si jiitu mooy jugement, wàññi at. Délit la, loi bi da koy tere.
Waaw.
Ku ñu jàpp ngay wàññi sa at, dañ lay tëj ci kaso bi.